Asalaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Tottenham, seen chairman bi dal dinay wax, muy Dani Levy, li yéene mooy dal di gagné li nga xam ne mooy trophée, rawatina English Premier League. Mu mel ni mu ngi teg pression kooku nga xam ne mooy seen coach bu bees bi, ñu koy wax Thomas Frank. Thomas Frank moo dal di ñëw jiite équipe bi, remplacé kooku nga xam ne mooy Postecoglou. Tottenham nag dañoo ñam coupe fan yi mu neex. Xam naa looloo tax kooku di Dani Levy jàpp ne am na équipe boo xam ne war na mën a gagné English Premier League. Gannaaw bi ñu toogee 17 at yi ñu gañewul benn trophée, ñoom waa Tottenham, Postecoglou dal di fay jaar jox leen ko ci ñaareelu atam, comme ni mu ko diggee woon fu mu jaar ci ñaareelu atam dafay gagné trophée. Ren mu def ko, gagné loolu du Europa League, waaye nag dal di jeexalee championnat bi ci li nga xam ne mooy fukkeeli place ak juróom-ñaar. Kon kooku nga xam ne mooy président ba di Dani Levy dal di dégg maam dal di koy dàq, indi Thomas Frank. Thomas Frank bii ñëw nag moo am liggéey, ndax fu mu ne nii moom ay trophée lay xaar ci moom, rawatina English Premier League. Am nag ay renfort yu mu jot a def. Bokk na ci renfort yooyu kooku ñuy wax Mohamed Kudus bi nga xam ne voilà signé nañ ko fan yi yàggul dara, mu jógee ca West Ham United. Du moom képp, am na yeneen joueurs yoo xam ne signé nañu leen. Bokk na ci ki ñuy wax Luka Vuskovic ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Mathys Tel bi nga xam ne daaw dañ leen ko abaloon foofu la ca Bayern Munich la jógee woon, ak kii di Kevin Danso, moom itam permanent deal la dal di signé, maanaam day toog. Waaye itam João Palhinha bi nga xam ne ab nañ ko fan yile mu jóge ca Bayern Munich. Kon am na quelques renforts yoo xam ne am nañu ko, waaye ndax loolu doy na nga gagné lii di championnat? Yeneen équipe itam ñu ngi renforcer te fekk na ñoo ëppoon doole équipe yi di Tottenham. Waaye Dani Levy kon loolu lay xaar ci ñooñu di waa Tottenham, rawatina seen coach bu bees bi le. Ñu ngi def nag pré-saison bu baax, ndax fan yi door nañ fi équipe bi di Arsenal. Juróomi match yi ñu jot a joué ci li nga xam ne mooy pré-saison yi, ñàkkuñ ci benn. Ñaari victoire la ñu am ak li nga xam ne mooy ñetti match nul. Ñetti match nul yi, benn bi mooy contre Newcastle United bi nga xam ne voilà moom yàggul, ci dimanche bi rek la. Kon mu mel ni seen pré-saison baax na, te it li nga xam ne xëy na voilà mooy mentalu gagné ñu ngi koy commencé am, ndax boo demee bay dóor yenn équipe yi xaw mag yi ci pré-saison yi, mën na tax joueurs yi pare na. Match amical ak officiel nag du benn, waaye nag dina tax ñu gën a am xel mu dal, gën a gëmit seen bopp te ñoo ngi ci kawam. Thomas Frank nag, koo xam-xam ne coach bu xarañ la woon, ndax moo yoroon ñii di Brentford, doon fa def jaloor yu am solo, doon sonalit équipe yi mag yi foofu la ca Angleterre. Voilà, kon kooku di Dani Levy mu ngi xaar ñu daal di gagné championnat bi, ñoom waa Tottenham. Arsenal nag jamono bi dañoo nekk ci wax seen digganteeg Stuttgart ci seen joueur bi nga xamante ne ab portugais la, voilà muy Vieira, Fabio Vieira. Te Athletic xamal nañu ne day ñii di waa Stuttgart dañ ko bëgg a signé. Moom nag daaw dañ ko abale woon foofu la ca Porto. Voilà, mu nekk joueur bu am xarañte nag, ku mën a football la. Ñooñu di Stuttgart ñu ngi koy topp, donte ne déggoo amagul ci seen digganteeg ñii di waa Arsenal, voilà ci kooku ñuy wax Fabio Vieira. Bu dee Chelsea Football Club nag, seen joueur bi ñuy wax Dewsbury Hall nga xamante ne ab milieu de terrain bu am xarañte la, ñu ngi seenu ne dina dal di signé fële ca Everton. Jëlee nañ ci taskati xibaar yi ñu xamante daal déggoo moom am na, voilà ci diggante kon Chelsea ak ñooñu di waa Everton ngir jaay ki nga xam ne moom la ñuy wax Kiernan Dewsbury Hall, nga xamante ni joueur bu am xarañte la, dafa amul chance su kay football lu bari, waaye nag ku mën a football la. Voilà, ab gauche jamono bi nee nañu ca Everton jamono bi la war a dem. Déggoo nañu njëgg nag ñu ngi koy xeema ci boru 25 millions de livres sterling. Loolu la ñu jëlee ci taskatu xibaar yi. Bi mu ñëw Chelsea nag yàggul, daaw rek la fa ñëw, jóge woon ci équipe boobu di Leicester City. Chelsea mu ngi ko jëndee woon njëg gu toll ci 30 millions de livres, jóge woon foofu la ci Leicester City. Waaye nag booba léegi mu mel nii daal temps de jeu am daal xawula maasé, li muy football bariwul, te nag renfort yaa yi gën a ñëw, maanaam joueur yaa yi gën a bari. La mu football yëpp nag bu ñu koy xemba dina toll ci 36 fois. Voilà, maanaam match yi ci ëpp nag bu ñuy bàyyi xel dafa ñëw comme remplaçant, te it am na match yoo xam ne jot na ko football ci Conference League ak yeneen match yi nga xam ne jot na ko mos xëy na ci li nga xam ne mooy championnat, donte ne bariwul. Voilà, moom kooku le ne nañu dina jógee foofu la di Chelsea Football Club. Voilà, Everton nag mooy équipe bu Iliman Ndiaye bi nga xam ne temps yi dañoo xaw a am doole nag. Voilà, dañoo xaw a am doole ndax démb rek dégg nga maam xaw nañ fi të équipe boobu di Manchester United. Everton temps yi match yu baax lay def. Ci kaw loolu ñu ngi gën a renforcer seen équipe bi. Voilà, su ko defee kon xëy na saison bii di ñëw ñu def li nga xam ne mooy saison bu gën bi nga xam ne jot nañu ko def ni ki daaw. Kon looluy xibaar bi. Voilà, kon Dewsbury Hall mu ngi ci yoon a dem, du ñàkk am ñeneen ñu koy topp, ndax Chelsea temps yi comme ni ñuy indee noonu it la ñuy jaayee, ndax am ñuy ñëw, am it ñoo xam ne dinañu jot a dem ci li nga xam ne voilà mooy yeneen club ngir am loolu ñuy tuddee temps de jeu bu doy. Madi Touré ak kaawam nag wax nañu gannaaw bi ñu ñàkkee voilà jiite loolu ñuy tuddee fédération bi nga xam ne moo ŋànk football bi ci réew mi, nga xamante ni kat mu ngi doxoon digganteem ak kooku ñor Ablaye Fall ca final ba, maanaam deuxième tour ba. Ñoom nag nee nañu bokkuñu ci deuxième tour ba, maanaam dañ ko boycotté. Kon ñoom bokkuñu woon ci li nga xam ne mooy second tour bi. Kon mu mel ni voilà li nga xam ne mooy vote ya nee na dañ ko war a càmbar, maanaam daal ñoom dinañu dem ci li nga xam ne mooy wàllum yoon, dinañu def loolu ñu tuddee appel, ndax dañoo jàpp ne kat mbir mi maanaam dafa bëri ay njuuj njaaj yoo xam ne xew na ca. Voilà, kon bu ñu waxee ne deuxième tour am na diggante Abdoulaye Fall ak kooku ñu wax Madi Touré, léegi ñoom nag dañoo génn ne ñoom bokkuñu ca, voilà fekkeewuñu ko sax. Loolu nag nekk na lu doy waar, waaye daal ñoom nee nañu dañuy def appel, ndax dina jur njëriñ am déet.
Voilà, ñoom daal dinañuy weddi ne bokkuñu benn yoon ci li nga xam ne mooy second tour ba, te nag justice la ñuy xaar, voilà, ci mbir yi, maanaam ñu dal di koy teg ci yoon.
Képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu, sa awara di lax di dellu, bu jugee day desee dëgër, boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe, jëlal fas gi. Boo jëlee fas gi, boo ko takkee, boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy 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 ba doyal. Fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg, dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko, ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe. Waaw, fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi, dina ko dëgëral, te da nga sëy lu yàgg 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 doo daan. Yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt, solution baa ngi nii.
Ci moom laa bëggoon a ñëw, ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti, ndax sedd bi ni mu leen di jàppee, rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi.
Pommade bii day pommade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti, pommade bi 4 fan laa la may, 4 fan, 4 fan, 4 guddi, boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll.